Moo la njëkk a poussé ci nga dugg di xuus di def ci recherche yu mel noonu? Lan moo la motiver ak lan moo la poussé ci loolu noonu ba tey Clédor di xuus ci wàllu woowu noonu ba sore ci trop la ba lu Sénégal lu bari, lu bare bari lu ñu xam ci wàllu woowu tey jii ak Clédor moo leen ko xamal?
Waaw, li ma intéressé woon ci ressources naturelles en général, bokk ci pétrole ak gaz, c'est que dafa am benn jamono 1986.
86.
Waaw, dama nekkoon Île de Ngor. Fekk boobu am naa ay diplôme analyste programmeur en informatique de gestion. Maa ngi am sama diplôme en 84. Am BTS comptabilité, am brevet anglais, anglais scientifique laa def pour application, parce que boobu ay langage de programmation jàngoon naa daal. Ba am samay diplôme. Senelec jël ma 9 mois yoo xam ne embauché wuñ ma, ba noppi di embauché ñoo xam ne man maa leen ëppoon niveau. Maa leen doon encadré seen stage sax. Ma jëlee ci frustration. Après ma dem uti gaal ak moteur, dem Île de Ngor nappi vedette quoi, ànd ak sama ay xarit basé wu foofu. Comme foofu milieu touristique la, dañu fa accueilliroon benn couple français, Loïc ak Muriel, yoo xam ne dañu ñëwoon pour espionnage industriel. Baat boobu maa ngi ko doon doog a dégg. Ma ne: mais lan mooy espionnage industriel? Ñu mooy de collecter ay données ci ay industrie pour favoriser ñeneen ak yooyu, tout ça, xam nga, pour la concurrence ak yooyu. Léegi ñoom ñu ngi doon topp benn cargaison, benn livraison bu waroon dem SAR de pétrole. Bi ñu ma waxee loolu, dama leen ree quoi. Man leen: mais non, Sénégal amul pétrole. Ñu ne ma si, xam nga.
Waaw.
Alors devant notre étonnement, ñoom ñu ni tekk rek. Lijjanti nañ ko ba am ko. C'était 12 000 barils de brut. Bordereau traitement expérimental yi, dañoo cee jox copie, won ñu ko. Kon âge boobu laa xam ni, ci jamono yooyu laa xam ni Sénégal am na pétrole.
D'accord, loolu yàgg na de.
1986. Te en 83 am na docteur Omar Wane, benn candidat à l'élection présidentielle, bu doon wax ni Sénégal am na pétrole. Maa ko wax, Sénégal am na or, Sénégal am na uranium, et cetera, et cetera. Mais nit ñi dañ ko doon reetaan. Donc bi mu ñu joxee bordereau yi, ci laa jàpp ni Sénégal am na pétrole. Après ma doxantu ci site yeeg yooyu, tout ça. Fi mu nekk nii, temps yi maa ngi doon wax ni Diamniadio am na ay puits yu ñu fa doon exploité. Am benn nit bu ma doon weddeeg yooyu, tout ça.
Depuis jamonoy Senghor.
Depuis jamonoy Senghor. Léegi man je crois que dinaa am équipe bu ma àndal ak cadreur, yóbbu leen ba ci puits yi, wan leen ko quoi.
Ah bon, puits yi ñu ngi foofu ba léegi?
Tête de puits yi ñu nga fa ba léegi.
Ba léegi.
Waaw, am na yoo xam ne dañ ko cimenté, mais am na ay tête de puits yu fa nekk ba léegi. Donc loolu lu wér a wér la loo xam ne mu ngi fi, mais nit ñi dañuy weddi même l'évidence. Dégg ngeen premier ministre doon fi wax toq gaz génn fii, toq pétrole génn fi. Après Gadiaga, Yàlla nattu leen, benn puits tàkk foofu. Benn puits sur 11.
Loolu moo leen
Donc lii wane ni au moins ñu ngi doon exploiter gaz. Donc ci jamono yooyu laa commencé intéressé à la ressource générale, parce que après ci laa dem Kédougou, gis or beeg yooyu, tout ça. Alors boobu ba léegi maa ngi gëstu. Am na benn écrivain bu tudd Pathé Diagne.
Pathé Diagne.
Un Sénégalais, je lui rends hommage. En 82 je crois, année yooyu, diggante 82 ak 88 daal, xamatuma ban année la exactement. Dama tombé ñii ci benn ouvrage am, muy wax ci benn minerai bu ñuy wax tourbe. Tourbe roche énergétique la. Jamono jooju état Sénégal dafa amoon projet teg ñeenti centrale à tourbe yoo xam ne bu ci nekk 60 mégas lay produire. Mu boo leen boolee muy 240 mégas. Jamono jooju ñun suñu besoin énergétique mu ngi toll woon ci 300 mégas Sénégal. Léegi centrale yooyu, tourbe bi mu ngi fi, mais état bi moo bloqué woon projet boobu. Pourquoi? Parce que naar yi bëgguñu ñu diversifier suñu source d'approvisionnement pour defar courant. Dañu bëggoon ñun ñuy continuer jël seen pétrole di ci defaree courant. Léegi centrale yooyu, études yi ñu ngi ci tiroiru Senelec ba tey jii nii. Donc yooyu ci jamono boobu daf ma intéressé woon. Te tourbe def naa ñaari yoon laa ci ma sa wax te wesaarowul trop, mais lu am solo lu fi am la. Ak yeneen ak yeneen ak yoo xam ne ci gëstu laay xamee lii mu ngi fi, mais du ñu jëriñ pour ay intérêt extérieur ak ay intérêt waa nguur gi. Donc combat bi fi mu nekk nii mooy li nga xam ne nguur gi ak tubaab bi ñoo ko séq ci suñu alal, ci suñu koom-koom, ci suñu ressource naturelle, di ci def lu leen neex, bàyyi ñu ñun askan wi. Loolu ñu fexe ba mu àgg ci askan bi nga xam ne constitution bi dafa ni mooy boroom. Donc loolu mooy combat bi. Mu ngi mel ni suñu géej gi nga xam ne Union européenne day ñëw signé ak état du Sénégal, jox ko ay milliards. Milliards yooyu duñ ko gis, mool yi duñu am jën, ñun ménages yi duñu am jën bu baax, mais état bi dina am ay milliards, tubaab bi dina am ay jënam bu yóbbu. Donc loolu moo mu dugal ci combat autour des ressources naturelles, parce que loolu moo mën a alimenter suñu gafa.
Suñu gafal mooy suñu budget. Loolu moo mën a dugal xaalis ci budget Sénégal, te budget boobu ci la ñuy sukkandiku pour liggéey Sénégal. Donc man mënuma seetaan. Daf may metti tubaab yi ñëw jël 90 % de la ressource, neexal nguur gi ay milliards, ay milliers de milliards la gars yi am ba créer seen ay banque, ñun ñu toog fii di tumuranke. Loolu xam gi ma ko xam nag moo may tere nelaw, moo may tere fireeku. Moo ma metti. Moo tax il faut que ñu fippu pour jot ci suñu réew, pour fexe li ñu bokk ñëpp jot ci, mu génn ci loxo nguur geeg tubaab yi kese, mais àgg ci askan bi nga xam ni dañoo sonn.
D'accord. Ci sa gëstu yooyu noonu, ndax am na ci xeetu ressource bu am solo la, thorium. Thorium, bëgg naa nga ñëwaat ci, parce que loolu aussi tamit yaakaar naa ni.
Waaw, thorium, xam nga man yenn minerais yi damay xaaw a ragal di ci wax, parce que des fois gars yi dañ ma naan c'est technique, c'est technique. Thorium dafa am thorium ak lithium nag, ni dañ leen jaawatle.
Waaw, lithium.
Ñaar yëpp am solo. Thorium benn matière fissile la, maanaam loo xam ni xeetu uranium la. Uranium moom la ñuy defaree centrale atomique. Centrale atomique day produire courant bu bëree bëri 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 bëri. Ci la ñuy defaree aussi xeetu yenn gànnaay yi, bombe atomique. Mais uranium, 10 grammes uranium dafa am dooley une tonne pétrole boo lakk. Moo tax muy defar courant bu gën a bëri, parce que Europe dañu soxla courant bu bëree bëri. Moo tax ñuy jëfandikoo uranium bi nga xam ne Niger bii lay jógee, te Niger dañu am problème courant, ñoom amuñu sax courant, te Areva foofu lay jëlee uranium moom bu ëpp, donte teg na loxo ci gisement yi nekk Sénégal. Donc lithium nag moo ëpp uranium doole 200 fois. Maanaam benn gramme lithium, maanaam lu tolloog cure-dent.
Fi ngay wax ni garaaw na di.
Lu tolloog cure-dent.
Ah.
1 gramme lithium dafa tolloog 20 tonnes pétrole ci chaleur dégagée. 20 tonnes pétrole ngay lakk pour am tàngaay bu 1 gramme thorium di dégager. Kooku muy benn, moo ëpp doole uranium.
Tubaab yi ñu ngi ñuy bëgg a rey.
Moo ëpp doole uranium 200 fois. Kooku muy benn. Ñaareel bi, amul tooke bi ñuy wax radioactivité. Su ma nee amul tooke bi ñuy wax radioactivité nag, firiwul ni amu ko du tout, parce que même bouteille bii sax am na radioactivité, mais loo xam ne lu jéggiwul norme. Donc thorium amul radioactivité bu jéggi norme, amul ngaañ. Uranium, centrale nucléaire bu explosé musiba la. Moo tax guerre Ukraine bi ñu ngi moytu centrale Zaporizhzhia, ñu ngi moytu catastrophe nucléaire ak yooyu, parce que ñëpp a ngi fàttaliku Tchernobyl ak Fukushima. Léegi thorium nag, moom tàngaayam da koy diffuser ci biir ndox, parce que dafa am ay réacteurs yu bees yu ñuy wax ay réacteurs à sel fondu. Ndox bu ñuy xóoyal xorom ba dootul mën a seey la, une solution saturée de sel, ñu koy wax saumure. Nga xam ne ci biir chlorure de sodium boobu la ñuy defee. Xam nga bu njëkk fusion nucléaire la ñu waxoon, la ñu xamoon en physique, mais léegi on est à l'ère de la fission liquide, pas fusion mais fission liquide. Fission mooy xar.
Xar.
Ferñeent boobu ñuy wax atome, nga xam ne day créer réaction en chaîne bi nga xam ne mooy indi tàngaay bi baxal ndox moomu, mu jur collool boobu ngay gis ci kaw centrale atomique yi, nga xam ne mooy entraîner ay turbines yi créer courant. Donc processus boobu mooy processus defar courant. Donc thorium amul tooke googu, amul ngaañ. Fukushima, bu fekkoon ni thorium la, du am benn benn lor. Cuve boobu am ndox mi, ngay vidanger rek mu jeex, nga rempliraat ko, du am explosion, parce que uranium dafa ëpp pression atmosphérique bi, def naa de 200 fois. Mais thorium, xam nga moom pression atmosphérique bi naka la demee? Même chose la, ñoo tolloo. Kon du am dépression, du am dépression, du am surpression, parce que même pression que pression atmosphérique. Donc loolu du ma sawar di ci dugg, mais tënk bi mooy moo ëpp uranium 200 fois doole. Te uranium 10 grammes moo tolloog une tonne pétrole. Kon 1 gramme thorium moo tolloog 20 tonnes pétrole. Donc loolu am nañ fi 20 gisements ci Sénégal oriental, te je révèle et je défie les autorités que ñu ngi koy exploiter fii Diogo, fii zircon bi di génne, ñu ngi fay génne également thorium ak uranium. Maa ko assumé, te mën naa am naa firnde yi, mën naa leen ko may sax ngeen insérer ko au montage bu fekkee ni émission bi dañ koy dawalaat.
Loolu garaaw na de.
Mais lu leer naññ la, lu leer naññ la. Donc loolu yëpp mu ngi fi, loolu yëpp mu ngi fi. Te thorium boobu dafay lang ak beneen minerai li ñuy wax minerai associé bu ñuy wax lithium. Lithium mooy nekk ci batterie téléphone yi, ci batterie ordinateur yi, ci batterie yëpp luy mobile. Voiture électrique yi nga xam ne de plus en plus moom moo nekk la norme. Lithium moo koy alimenté. Lu àddina bi di wër la. Lu àddina bi di wër la lithium. Waaw, te Sénégal mu ngi ci ak 20 gisements rien que Kédougou kese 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 kese. Yu ama am solo. Donc lithium boobu, 2035 Union européenne day tere voiture yu am moteur, oto yu am moteur, comme télévision yu njëkk yi li ñu ko teree. Xam nga gisutoo ko.
Waaw.
Oto yu am moteur nii dootul amati de. À partir de 2035 voté nañu loi bi ba pare. Waaw, voté nañu loi bi 18 juin bi passé, Union européenne. Donc léegi loolu dafa indi la course aux voitures électriques. Mais Elon Musk, benn kenn ku nekk benn Américain, moom jiitu woon na àddina yépp ci voiture électrique. Man kooku foogoon naa dinañ ko rey sax, parce que ñi am voiture à moteur mosuñoo bëgg a passer à l'électrique, parce que boobaa ñiy defar pot d'échappement dootuñu am liggéey, ñi defar ay vilebrequin dootuñu am liggéey, ñi defar ay soupape dootuñu am liggéey, ñi defar réservoir essence dootuñu am liggéey, Bosch bi defar bougie dootul am liggéey, et cetera, et cetera. Carter yeeg pompe à huile yeeg pompe à eau yeeg radiateur yeeg yëpp, pièces yooyu yëpp kenn dootu ko soxla ci oto. Donc industrie boobu nag, ñoom ñoo mës a bañ ñu passer à l'électrique. Mais comme Europe léegi dañoo jaaxle, parce que ay milliers d'hectares ngi tàkk, te dérèglement climatique bi moo koy waral. Émission gaz carbonique bu ëpp ci jaww ji moo koy waral. Léegi dañu toog nag ni léegi dañu jël kon option électrique. Léegi ñoom validé nañ ko, ñoom franc-maçon yeeg décideurs yi monde yi validé nañu léegi l'électrique. Léegi loolu dafa jox lithium beneen envol, parce que daaw jéeg 2020, tonne bi mu ngi doon jar 6 000 dollars.
6 000.
Ren jii mu ngi ci 70 000 dollars, te déwén day romb 100 000 dollars. Ba noppi dañ koy wër, ba noppi dañ ko tuddee minerai stratégique critique.
Tubaab bi li tax ñu toog ñu rek te ñoo wàcc.
Minerai stratégique critique mooy minerai stratégique boo xam ni mën naa manqué, mën naa bañ a mëte àddina. Moo tax ñu teg ci baatu critique boobu. Ñu ngi koy tuddee déjà l'or blanc ou le pétrole du futur. Donc loolu la ñu am te xamuñu ko. Te am na benn permis bu ñu ci jot a joxe sax, benn société chinoise bu tudd New Energy Investment depuis 2018.
Depuis 2018.
Juste signé nañ ko convention pour exploitation lithium boobu. Loolu aussi ñun xamuñu ko. Donc lii moo tax man il faut que may wax. Te je crois que dinaa wut sama plateforme boo xam ni dinaa mën a am sama timing bopp.
Di ci wax.
Du ma xaarati ba jaan di dem, mais topp ci watat bi. Loolu li koy waral mooy damay xaar juste ñu invité ma, ma doog a mën a wax lii ma wax nii. Boo ma invité wul woon tey, peut-être nit ñi duñ ci jot, parce que wax naa ci li ma musul wax, base américaine bi par exemple. Soo ma invité wul woon du ma ci wax, mais su ma amoon sama plateforme, lépp li Sénégalais yi war a xam en temps opportun lañ koy xam. Parce que yii tax naa ko depuis longtemps, mais foo koy yekkee, bu ñu la invité da ngay tënk, dañ naan temps bi jeex na, defal nii, defal nii, wala ngeen nekk plusieurs personnes, ku nekk jël parole, te sujet yi parfois dañ lay orienter ci sa débat. Donc doo mën a produire sa propre communication. Mais maa ngi dig Sénégalais yi su jàppandee rek, je crois que dinañ am suñu plateforme boo xam ne dinañ leen niital lu bëri ci réew mi, parce que Claire Vision bi ngay wax, xam nga naka la sant? Gindi askan wi.
Gindi askan.
Le mouvement Claire Vision s'appelle Claire Vision Gindi Askan Wi, mais nit ñi ci Claire Vision rek la ñuy faral di yem. Waa Claire Vision ñu ma koy reprocher, parce que ñu ma naan yaa ngi commencé réeral gindi askan wi, te loolu taxawaay la. Claire Vision du par hasard, maanaam gis-gis bu leer ci mbir, maanaam ci lithium, ci or, ci pétrole, ci politique gu Sénégal ak yooyu. Gindi askan bi tamit mooy pendant wolofu Claire Vision rek, maanaam gindi askan bi ci lépp li nga xam ne ñu ngi koy nëbb wala ci lépp loo xam ne xamu ko.
D'accord, ci gindi askan boobu noonu, parce que ñun Sénégal ñi ngi doon maanaam wàllum xeex li nga xam ni moom moo di dagg garab yeeg yooyu fii ci Sénégal, maanaam tourbe, parce que tey jii nii bëgg naa nga ñëw ci, parce que tourbe boobu noonu yaakaar ne mën nañu dimbali ci wàll boobu noonu.
Très bonne question. Dama bañoon guddal rek, parce que tourbe roche énergétique la boo xam ne dafa bëri Sénégal. Malika ba jëwriñ jokkul, maanaam ba entrée Ndar, li leru géej gi loolu yëpp tourbe la. Sur plusieurs kilomètres. Maanaam fii zircon bi tëdd, tourbe mu nga fa, sable extra-siliceux mu nga fa, bu ñuy defaree comme verre bi, xëwal yëpp a ngi fi. Léegi tourbe lu tax mu am solo? Dafa am ñetti solo. Bi ci njëkk mooy mën nañ ko presser mu nekk ay briquettes, parce que tourbe boo koy doog a wax day mel ni jar bu ñu dëbb. Xam nga jar loo ko dëbb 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 dina mokk, mais lu àgg ci rumbax dina am toujours ay fibres.
Exactement noonu la tourbe mel. Léegi fibre yooyu day tax muy téye ndox comme éponge ni muy téye ndox, comme njàmpe yu njëkk ya ni muy mel. Te suuf su ñuul la boo xam ne tos la, maanaam engrais naturel la. Kooku boo ko wesaaree ci tool, tool bu sonn, bu am xorom wala bu manqué engrais, da koy dekkal, da koy dundal, da koy jox doole. Donc dañ koy utiliser dans l'amendement des sols arables.
Yooyu yëpp mi ngi Sénégal gi.
Du fi jeex. Rien que li nekk Casamance rek doy na suñu besoin énergétique ci wàllu courant, ci wàllu boyal pendant 50 ans.
50 ans, juróom fukki at.
Li nekk Li nekk Casamance rek. Te li nekk Grande Côte bi moo ko ëpp. Pour te dire. Parce que Casamance mosoo fa sax dégg tourbe, ay zircon rek nga fay dégg.
Maa ngi koy soog.
C'est-à-dire Yàlla dafa wàccoog ñun. Léegi non seulement dañ koy utiliser comme tos ci tool yi, da leen di may doole. Mais boo ko compacté, boo ko pressé, day nekk ay briquettes comme yooyu ñuy tuxee chicha. Loolu laa joxe exemple parce que xale yi xam nañu loolu.
Waaw waaw.
Wala briquettes yi ñuy defee barbecue pour ñu nekk Europe. Yu ñuul yooyu, loolu nu mu tuddati, tourbe la en fait. Boyal bi mooy gën a rafet. Du saxaar, du fet, te mooy gën a tàng, mooy gën a mooy mooy moo moo gën a civilisé këriñ. Léegi loolu avantage am mooy dootoo gor àll bi pour def ay four à charbon di def këriñ ci bant. Kon du soxla ñuy gor suñu àll bi pour defar këriñ. Kooku muy avantage ci pays boo xam ni pays sahélien la. Dina freiner avancée désert bi, dina freiner déforestation bi. Li ma fàtte wax rek mooy loolu ñuy wes, loolu may tool yi doole. Ñun dañ koy importer bitim réew de. Am na saaku ñuy wax saaku terreau. Suuf su ñuul la nii. Ñuy def pépinière dañ koy jënd sax, wala ñuy def jardinage. Fii ak bitim réew yépp. Man jënd naa ci boo xam ne bii Turquie la jóge, bii Allemagne la jóge, mais dama koy xool xam ne lii c'est de la tourbe quoi. Saaku 10 000. Loolu la ñuy utiliser comme terreau industriel. Ñu koy importer di ñu ko jaay fii, te mu ngi fii, musuñu koo exploiter, parce que projet Sénélec boobu ma la waxoon. Xam nga ban prétexte lañ ko téye? Dañu créé woon la Société des tourbières du Sénégal, CTS, la compagnie plutôt des tourbières du Sénégal, CTS.
CTS.
Léegi CTS, léegi gisement bi nekk Alum Kaañ, ñu ni léegi raay bi war a jóge ci gisement bi ba ci réseau ferroviaire bi, comme ni ñu defee raay Jogo ba Mexe pour mu rejoindre réseau ferroviaire bi, ñu ni Compagnie des tourbières du Sénégal moo ko war a tabax, parce que moom mooy exploiter tourbe bi di ko jaay Sénélec. Compagnie des tourbières du Sénégal ni non, Sénélec moo war a tabax raay boobu jóge mine ba ci réseau ferroviaire bi, alors que du nii Sénélec nii Compagnie des tourbières moo war a tabax raay bi, mais Chemin de fer du Sénégal moo war a tabax raay bi, parce que moom moo ciy profiter teg ay train ak ay wagon minéralier am nga xam ni dañ koy fay transport bi, parce que société bu daanu la mu suqaliku. Mu ngi mel ni zircon bi fi mu nekk nii, ñi koy exploité dañu créer seen raayu bopp ak seen train yu bopp, te mënoon na suqali suñu chemin de fer. État mënoon na jël transport minerai bi ba port. Mais ci biir loolu daf ci bëri yoo xam ne dama koy bañ a tudd muy jur ay relance, mais dañu jaay raay bi diggante Mexe ak Dakar, jaay nañ ko, dégg nga, jaay nañ ko MDL.
MDR.
MDL.
L.
Mineral Deposit Limited.
Ah bon?
MDL jaay nañ leen ko. Defal nañ leen ci concession de 25 ans. Port bi aussi jox nañ leen fa 30 000 mètres carrés yoo xam ne dañ leen ko jaay tamit, ñu raser ko, def ko terminal vraquier, fa la ñuy charger seen ay gaal. Donc option yooyu du njëriñu Sénégal. Man lii moo tax man may jooy, damay bañ a junj yenn détails parce que pour bañ a génn sama sujet, parce que lépp lu ma wax, point bu ma wax mën na nekk émission. Donc tourbe bi, en plus de briquettes yooyu ñu koy defar pour boyal bi, donc mën na nekk engrais, mën na boyal, mais mën na aussi alimenter ay centrales électriques, parce que centrale bi nekkoon Sendou, tourbe la doon doxee. Tey jii Indiens yi exploité ICS, ñoom Senelec joxu leen courant, tourbe la ñuy defaree courant. Centrale à tourbe la ñu yor foofu, moom la ñuy defaree courant bu mën a attan production ICS, parce que Senelec, ICS mënul wekku ci moom, benn cimenterie mënul wekku ci moom. Donc lu mën a defar courant la également. Donc courant, boyal ak engrais, amendement des terres arables, loolu mooy njëriñu tourbe. Te li ci gën a nekk njëriñ pour Sénégal mooy dootuñu gor àll bi di defar ay këriñ ba noppi, dootoo am këriñ buy fett di saxaar di kii ak yooyu. Ñu moo gën a clean, moo gën a tàng, moo gën a moo voilà.
Li ngay wax nii.
Moo gën ci borom ànd yi sax yi cuuraay, moo gën a set.
Waaw, léegi toxkatu chicha yi ñoom dañ koy jënd bitim réew, te li fi nekk lu jeex te mësuñu ko exploité benn yoon. Parce que Ablaye Wade bi mu ñëwee, dafa ñëwoon day relancer exploitation, parce que compagnie des tourbières deful benn liggéey. Mu créé benn société bu tudd Carbomine. Booy dagg élément yi, na nga jël li ma lay wax ni yëpp, moo la wax.
Waaw.
Clé de recherche la. Carbomine au pluriel ak
Yow kay xam naa ne daañu gën a yaatal sax parce que.
Société bu tudd Carbomine justement, boo xam ni moo waroon defar loolu, waroon remplacer këriñ bi, ay briquettes, mais musul fonctionner. Donc projet yi mel noonu. Mais ku mel ni Macky Sall, nga xam ni mine la jàng, IST la génne, waroon na ko dekkal, ñu mettre ko en œuvre pour préserver suñu àll bi. Ba noppi mooy gën a yomb këriñ, mais mooy gën a yomb këriñ, mooy gën a set këriñ. Ba noppi jëriñu loolu rek, mën na nekk engrais, mën na defar courant, parce que courant tàngaay rek moo koy defar encore une fois. Donc loolu mu ngi fi ni gàññ te musuñu koo laal. Li fi nekk te musuñu koo laal, comme feeru Sénégal oriental bi, bëri na. Kon Sénégal bu nekkee ci yeneen loxo, man waxoon naa fi ci benn émission, suñu budget dina mën a romb 25 000 milliards. Benn waay ni ma loolu nag dafa ëpp, parce que Ghana
Man maa ngi defarwaat.
Ghana mu ngi ci 14 000 milliards. Mais Ghana amul fer. Li ñu am yëpp Ghana amu ko. Ghana or la am ak pétrole principalement ak café, cacao. Mais ñun lépp la ñu am, lépp. Fer bi lu mu mën a dugal ci xaalis, pétrole bi du ko dugal ci xaalis ak gaz bi. Ciment bi lu mu bëgg a mën a dugal ak xaalis, pétrole bi mënu ko dugal ak xaalis ci xaalis. Te ciment bi ñu ngi ko jox étranger yi. Crémieux moom moom Sococim, Layus moom moom Ciments du Sahel, Dangote moom moom kii. Te am na benn quatrième cimenterie boo xam ne ñu ngi koy waaj a jox ay Marocains, presque matériel yi ñëw na, pare na. Kon ñun daal du ñu am dara. Ciment bi cher na, ñuy kaas et cetera. Te cimentiers yi ñoom ñoo def combine pour yéegal prix yi, parce que amuñu cimenterie nationale, positionné wuñu secteur privé yi ci suñu ressources yi pour ñoom ñu exploiter ko pour mën a bës prix yi mu méngoog pouvoir d'achat wu Sénégalais. Te loolu yëpp lu mën a nekk la. Moo tax jot na ñu jot ci suñu réew, parce que virage bi waruñu ko rater, parce que Macky Sall lu mu ko jaral rek war nañu jaral lu ñu ëpp, parce que dañu gis ni ñun xëwal ñu nii tiim ñu te mënuñu cee jot ndax gestion bu bon, ndax traîtrise, parce que yenn yi haute trahison la.
D'accord, xam naa ni question bi dama ko ci cabaxal rek, ndax fi mu ne nii fa daanaka ñi ngi bëgg ak si.
Romb nañu koy.
Cappaandaw waaw. Clédor, gis nañ ni wala kon wala sax sànq wax naa ko, moom mooy njiital mouvement Clair Vision. Waaye teewul askan wu bari dañuy naan peut-être Pastef nga bokk wala dara. Xanaa da nga ci indi tuuti leer rek ñu jaaree fa.
Waaw, loolu jarul leeral sax. Xam nga man en 88, Sénégal yëpp dañuy jógoon pour dëkk bi changer, jóge ci loxo Abdou Diouf. Booba kenn rek la ñu yaakaaroon ci moom mu mën fi déjjati Abdou Diouf, muy Ablaye Wade. Landing Savané ngi fi woon, Amath Dansokho ngi fi woon, Madior Diouf a ngi fi woon, Babacar Niang ngi fi woon, Ablaye Bathily ngi fi woon, ñu bëri ñu ngi fi woon, ay leaders yoo xam ne nit ñi ràññee nañ leen ci seen taxawaay ak seen xam-xam. Waaye Ablaye Wade moo amoon bayre, nit ñi topp ko. Booba dama adhéré ci combat Ablaye Wade ba ñu bëri jàppoon ni PDS laa woon.
PDS nga woon.
PDS, bul wax PS, PS laa doon combattre. Sax PS moo nekkoon ci nguur gi jamono jooju. Donc noonu la nu mu tuddati la Ousmane Sonko nekkee ku ñu yaakaar ni moom moo fi mën a déjjati Macky Sall. Ci bayre ak ci li mu woote, ci rupture yi mu woote, ci discours souveraineté yi mu woote. Boo gisee maa ngi lay wax base militaire américaine di évoquer souveraineté, maa ngi wax suñu alal yi nga xam ni nguur gi ak tubaab yi ñoo koy séq, maa ngi wax souveraineté. Maa ngi jooy 90 % yi tubaab yi am suñu alal, maa ngi wax souveraineté. Ousmane Sonko, dégg nga ko mu ni biir Dakar bi Macky Sall di jaay, maanaam suñu gouvernance 2000 mètres carrés jaay nañ ko, suñu hôpital 3 hectares jaay nañ ko, immeuble de liste patrimoine bâti état nga xam ne c'est inaliénable, ñu ngi koy jaay ay doxandéem, ay marocain, ay turc ki chinois ñoo xam ne ñu ci ëpp ay prête-nom lañu. Dégg nga mu ni moom bu ñëwee, yooyu yëpp da koy nangu, ku ci dugal sa xaalis yaa perte. Donc esprit de souveraineté boobu, may ma rek, parce que ci Pastef lañu jëm. Bokk gis-gis boobu ñu bokk gis-gis moo tax ñu bokk yoon. Dafa mel ni Y, du xam nga Y ni mu bindoo. V bi ñaari yoon la. Moom dafa jóge ci yoonam, ma jóge sama yoon. Mais gennu Y bi muy bu jub bi, ñoo ko bokk, mooy point de convergence bi. Bu ñu demee ba atteindre suñu objectif, amaan ñu continuer ànd wala ñu def sens contraire, maanaam remonter, ku nekk jëlaat sa yoon.
Parce que man, lu tax musuma bëgg a opter pour jël carte parti politique? Parce que parti politique yi dafa metti. Da ngeen di bokk objectif ba pare di xeexante, di defante, di yàqante, di yàqalante. Man jot boobu aw ma ko. Man débat d'idées laay teg, ay programme laay teg, luy avancer Sénégal ci laay gëstu, ci laay nekk, mais pas di xeex ay poste ak ay position ak ay wut ay nit ñu bëri. Man gis nga nit ñi may déglu. Man mënu ma leen xayma. Mais est-ce que mën naa leen dajale? Politicien nag mooy ki nga xam ne day dajale ay nit, créer ay mbumbaay, jaay ay carte ak yooyu. Man awma gis-gis boobu, nekkuma ci loolu. Man xel yi laay viser, parce que man képp ku may déglu, bëgg naa mu nekk ci man un relais de communication wala un réceptacle de communication. Donc loolu pour man moom ëppal solo. Léegi nag combat bi dafa rejoindre combat Pastef. Sonko, biñ ko bëggee néewal doole fii, c'est vrai, Coalition citoyenne le peuple dóor na ci table bi, woote résistance. Loolu lu ko favorable la, lu koy jàppale la, parce que man dama jàpp ni Ousmane Sonko dañ ko war a sécuriser ba mu nekk acteur politique, parce que dafay yomb trop Macky Sall di tànn ñi war a nekk candidat ak ñi war a voter, parce que mbir mi loolu la. Aly Ngouille Ndiaye ne woon na fi képp ku mu ko wóor ni dana voter APR, dana fexe mu jot kartam, te dana fexe sax mu dem voter ci, maanaam transporter ko. Loolu discrimination la. Jeunes yu bëri seen gannaaw carte d'identité lañ ci bind « non inscrit sur les listes électorales ». Loolu tamit discrimination la. Ñi war a présenté wu 2019 booba ñeme na Ousmane Sonko, parce que plus fort reste la amee woon député. Pour moom Ousmane Sonko graaw mu éliminer Karim, ñu ni déet na waaye mu éliminer Khalifa Sall. Pour moom day dérouler far Sonko ñëw jël troisième, gën a dëgëral taxawaayam. Xam te troisième boobu sax ñu ngi koy laam-laamee ndax est-ce que jël woon deuxième. Donc bu ko leeroon ni poids boobu Ousmane Sonko amoon na ko, kon da ko doon bàyyi ci parrainage, du woon bokk 2019. Donc yooyu la ñu mayetul Macky Sall. Te boo ko mayul Macky Sall, xeex bi day mel ni Sonko ngay xeexal effectivement. Mais sànq aussi wax naa la, Mimi Touré bu ñu ko dàqee, ñun dañu war a taxaw ci principe, xeex injustice boobu.
Xeex injustice.
Donc loolu ça veut pas dire que moom laa àndal. Lii tam ça veut pas dire que militant Pastef la, mais dañoo bokk gis-gis. Te mën nañoo ànd liggéey tamit, parce que ñoom ñoo fi woote lu bees. Gis nga Père Ouza dafa am lu mu wax. Nee na essayé nañu 40 ans de socialisme. Woykat la de. Mais sénégalais la, citoyen.
Ouza Diallo.
Waaw, Ouza chanteur. Essayé nañu 40 ans de régime socialiste, essayé nañu 20 ans de régime libéral, mais nañu essayé panafricanisme bi Sonko di woote, pour xool comme ñaar yële doxul. Nañu essayé leneen. Xam nga loolu c'est simple mais c'est logique. Donc man ci logique boobu laa nekk tamit.
Waaye léegi nu ngeen di def ak moom ak dossier Adji Sarr bi gàll ci ndoddam te boobu léegi procès mënul am?
Non, Non, loolu du dossier.
Yéen a ngi xaar procès am wala?
Bu nee yéen da ngay mel ni waa Pastef, askanu Sénégal. Loolu du dossier, loolu du dossier. Loolu vraiment man bëggatuma ci sax débat, parce que viol, certificat médical moo koy attesté. Certificat médical bi nee na viol amul léegi.
Mais ba tey Mais ba tey waaw.
dañuy xaar yoon. Non, dañuy xaar yoon woo ko, Delloo ko passeport am, tëj dossier bi mu jeex, ñu jàll ci leneen.
Est-ce que jàpp ngeen ni fii ak 2024 yoon dana ko fi woo pour avant laata élection 2000?
Non, nee nañu de léegi ñu woo ko, ñu ngi def joxe ay information ni ñu ngi koy waaj woo. Donc on espère que du yàgg. Ñu tënki ko. Parce que mënul tukki, mënul def dara, te loolu c'est une injustice. Parce que amul benn jugement bu ko limité dans ses libertés autres que mise en examen judiciaire. Donc mise sous contrôle judiciaire. Donc loolu injustice la sax politiquement nga tënk un adversaire politique.
Nga daanele ci fi mu ne nii, xam naa ni mënoo dem ba dikk te waxoo ci. Nga daanele foofu rek audio Cheikh Bara Ndiaye yi nga xam ni fan yi yëpp mi ngi lëmbee réseaux sociaux yi, déglu nga ko, ban jàngat nga ci am?
Loolu daal awma ci lu ma leer vraiment, bugguma wax ci lu ma maîtriser wul. Dégg naa ay rumeur rek ci réseaux sociaux yooyu ba noppi man. Daf may gêner may commenter ay faits divers. Man bu doon sama sago, ci Sénégal la ñuy wax quoi, pas ci ay nit ak ay faits divers. C'est-à-dire yéen nag daf leen di jox benn aspect commercial, benn aspect visibilité. Loolu laa doon wax sama mbokku, enfin du ma leen tudd sax, benn site internet bu ma invité woon, laaj ma question yooyu vraiment. Doon ma wax ay Californie, ma ni na ma jéggal, parce que yooyu vraiment du sama objectif de communication quoi.
Nangul nañ la ko, nangul nañ la ko. Kon xam naa ni mbokki internautes yi agsi nañ ci cappaandaw wala émission bi, doon ci ànd rek ki nga xam moo di Clédor, di njiital mouvement Claire Vision. Mu doon waxtaan boo xamante ni yaa jàpp na ni rek amoon na solo bu baax a baax. Kon xam naa Clédor, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokki internautes yi rek, ñu joxaat leen.
Waaw, ma leen di encourager, di kontaan ci invitation bi ma Plateforme
313 digital.
313 digital. 313, du ma ko fàtte parce que dafa am signification. Te xam naa signification boobu moo tax ngeen jël ko.
DG.
Yàlla na leen ci Yàlla may ndam.
Amin, amin waay, amin.
Yàlla jëmale leen ci kanam.
Amin, amin.
Et puis voilà quoi, ma leen di remercier encore une fois ci jotaay bi.
Jërëjëf. Kon mbokki internet yi, voilà, mi ngi noonu, agsi nañ rek ci li nga xam ne moom moo di càppaandawul émission yi, di leen joxaat dig daje ba beneen yoon. Di leen wax bu leen fàtte kon di continuer di abonné, di bës ci cloche notification bi. Loolu moom moo leen di permettre kon lépp lu ñuy programme rek ngeen mën cee jot. Kon ñi ngi nuyu baax a baax Clédor mi nga xam ne moom la ñu daloon, di ko wax am nañ mbégte bu baax a baax ak contentement ci wuyu su géñ ñi wuyu su ci suñu invitation bi. Waaye du ñu fàtte suñu réalisatrice bi Bisu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom aussi tamit, di nuyu mbokki internet, surtout ñi nga xam ne ñu ngi doon topp di wax seen ay commentaires. Ñoom ñëpp ñu ngi leen doon gis, di leen bàyyi xel. Wax dëgg Yàlla, affaire bi am na solo lool lool, parce que lii tamit yéen rek yéen a tax kon ñuy def ak njëriñu Sénégal gi yëpp, te Sénégal moom ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon dañ leen.